Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Kon mu mel ne bis bi xale yi tey ñoo ko moom. Ndigalul sëriñ bi nag ci bi loon soxla woo lenn lu dul njub. Njub mooy éducation, mooy yar. Lenn lu nekk nga def ko mooy yar nit ki ba mën a jariñ boppam ci àdduna, jariñ bopp ëllëg, waaye njariñ loola it law ba ci ay moroomam. Loolu mooy njub gi nga xam ni mooy jiitu ci gone, mooy éducation, yar. Loolu bu noppee nag, njàngum xeltu ak xam-xam door a ñëw. Di ñaan ki nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ahmadul Khadim de Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ca àggale naalam yépp, ndax xam ngeen yitteem yépp yëm gën a yittewoo bokk na ci mooy dundal xam-xam fii ci dëkk bi, ba am projet boo xam ni àddina bépp teg na ci seen bët. Waaye moom it muy nekk mu mas a nekk sunu partenaire, ginnaaw ba mu nekkee sunu sëriñ, suñu lépp, mu safoo école bi. École bi bokk ci ay mbiram, mu ñëw fii ñaanal nu, ñaanal xale yi. Kon moom yàlla na fi yàgg ca wér. Ginnaaw loolu ñoo ngi ñëw di nuyu ñi fi teew ñëpp ci turu ki nga xam ne moo jiite daara ji di soxna Mame Anta Mbàkke ak mbooloom ak mboolem ñi fiy yëngutu, rawatina nag ñi nga xam ni ñoo moom bis bi tey, ci turu Tata Fatou Mbaye mi nga xam ni mooy directrice préscolaire bi, ak monsieur inspecteur Bachir, sëñ Bassirou Lay mi nga xam ni mooy saytu njàng mi, ak mboolem équipe pédagogique bi nga xam ne ñi ngi ci jardin bi, ba ci monsieur Sow mi nga xam ne mi ngi ci bunt bi, ak képp koo xam ne mi ngi fi yëngatu. Ñoom ñoo moom bis bi, xale yi ñoo moom bis bi. Di leen nuyu ci seen tur, di wax ni xañ na waxtu ñu bëggoon a tàmbali xañ na sax weesu na, waaye waajtaayu xale ak xataay moo tax ñu tàmbali léegi nii. Kon dañ doon nuyoo ci turu école bi, waaye turu jardin bi ak ci turu ñi nga xam ne ñooy saytu liggéey bi ci bis bi nga xam ne bis bu màgg la, bis la boo xam ne xale yi dañoo liggéey ba war a noppalu, ñu war leen a ndokkeel, war a feeñal tuuti ci leen doon def ci année scolaire bi, ndax tuuti rek lañ te mën a feeñal, ndax am na ci loo xam ni du feeñ léegi, ëllëg lay feeñ, parce que ay habitude la ak yar boo xam ni dañ koo def ci seen xol, muy comportement boo xam ni ca kanam lay feeñ, mais dana am tuuti duñ ci mën a feeñal luy ware ni ñoom ña ngi ca yoon. Kon damay jox sëñ Mourtala Sylla, ginnaaw bi nga xamee ni kenn ci daara ji xañ na mooy ubbi waxtaan wi, ñu koy wax soxna Sophie Amar. Soxna Sophie Amar nag, xam ngeen ni groupe scolaire Kër Badiane May ay kii yu bari la, préscolaire ak élémentaire bi ak collège bi ak daara ji. Kii nag kenn la ci daara ji yoo xam ni moom day ñëw jàngal tuuti alxuraan. Moom ci daara ji la nekk, nekkul ci préscolaire bi, nekkul ci école bi, mais ci daara ji la nekk. Mu jàngal tuuti ci alxuraan, ñu ubbee ko jataay bi. Mu ngi tëdd soxna Sophie Amar. Moom sax jardin la jaar, ndax xam ngeen ni ku jaar jardin ba def 3 ans foofa, bu la neexee am nga choix nga dem ci daara ji jàng alxuraan. Bu la yàlla defalee tawfeex, 3 ans boo mokkalee, boo demee ba pare cycle majalis ngay dem, da nga am mokkal alxuraan, jàng xam-xam ci cycle majalis. Loolu it beneen cycle la. Ñenn ñi bu génnee préscolaire day dem defi CI, waaye ñenn ñi day dem ci daara ji. Nga xam ni kon daara ji am na lu représenté. Ku fa dem incha allah da nga mokkal alxuraan, Ca doo def 6 ans yi ba pare 3 ans ngay def ba pare jàng xam-xam. Loolu it beneen choix la boo xam dañ koy informer parents d'élèves yi.
Macha Allah.
Ku ci sa gone génn def grande section ba génn, am nga choix mu dem ci daara ji, am nga choix it mu dem ci def CI. Kon kii produit la kon ci jardin bi, def ci daara ji yaakaar naa benn at mu jàngal nu alxuraan, bu bee ko ñu koy wax soxna Sofi Amar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم. وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فقال إني رسول رب العالمين. فلما جاءهم بآياتنا إذا هم منها يضحكون. صدق الله العظيم.
Aaya yi nga xam ne moom la soxna Safi Amar ubbee jataay bi, mu jëkk a jàng suratul Fatiha. Ca suratul Fatiha, jullit bu ko mokkalut, ëllëg yomal xiyaam suñu borom dañ la ko laaj. Farata la ci bépp jullit, bu góor ak bu jigéen, bu mag ak bu ndaw, mu mokkal ko. Mu ubbee suratul Fatiha, nga xam ne mooy njëlbeenu saar wi nga xam ne moo ne ci kaamil bi. Tey yépp julli goo julli, boo ko jàngut, julli googu dee su ko nangu. Mu doon loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na bis mu xaw a mel ne ku siburu. Soxna Aïsa daal di jël loxoom bi teg ko ci bopp bi yonent bi, daal di jàng Fatiha. Yonent bi ne ko: "Loo jàng?" Mu ne ko: "Fatiha laa jàng." Mu ne ko: "Kan moo la wax ne Fatiha day faj?" Mu ne ko: "Damaa xam ne alxuraan lépp faj la." Kon bokk na ci aay yi nga xam ne mooy yi gën a mën a saafara bépp tawat yoo xam ne dafa dal doomu aadama. Waaye li ci toppaat mooy mu jëlaat nag aaya boo xam ne ak fàttalee la ci bépp jullit, muy fastamsik billasi uhiya ilayk, muy aaya bu ragloo raglu. Yonent bi, bi alxuraan ñëwee ci moom, woote naan dañ ko doon saboté bu baax a baax a baax a baax, naan ko lii moom da nga am ay jinne yu lay wax loo, waaye du waxi Yàlla. Gëm nañ ne nag waxi nit, ndax arab yi ni mu jube ak wax ji ni mu ràbbaloog ni mu neexe, du waxi nit. Waaye saboté yi ñu ko doon def yu bari yi, Yàlla ne ko fastamsik billasi uhiya ilayk, téel bu dëgër rek liñ wàcce ci yow. Seen wax yi ñuy wax ak ree yi ñu lay ree rek, Saboté yi ñuy def ak yépp bu mu tax nga complexé wu. Fastamsik billasi uhiya ilayk, téyel bu baax li nga xam ne moom la Yàlla wàcce ci yow. Innaka ala siratin mustaqim. Man Yàlla maa ngi lay jox, maa ngi confirmer ne yow yaa nekk ci dëgg, yaa tegu ci dëgg. Li nga nekk mooy dëgg, mooy njub gi. Wa innahu la zikrun lak. Gis nga lii ñuy wàcc ci yow, luy dundal sab xol la, lu lay fàttali la. Du yow rek de, wali xawmika, ak saw nit. Képp ku bëgg a waaru, boo ci demee da nga waaru. Moo tax boroom xam-xam yi dañ naan képp koo xam ne boo déggee ñuy jàng alxuraan mu di la sonal, wala doo yëg dara, soo diglee bandu alxuraan buy wax wala gone guy jàng, amul dara looy sentir sa bopp, na nga xam ne da ngaa tawat. Tawat jooju nag moom la ñuy wax tawati xol. Tawati xol nag, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dox na ba mu yàgg mu seen benn weñ bu ñuul kukk, mu taxaw daan ne xolub doomu aadama de dana dem ba mel nii. Ñu ne ko lu xamaak lii? Mu ne waaw. Ñu ne ko bu demee ba mel nii, nan lañuy dem ba beesal ko? Mu ne xanaa di fàttaliku dee ak di tudd Yàlla lu bari. Kon xol bu melee noonu, du docteur yi ñoom ñoo koy faj, du ñaankat yi ñoo koy faj, waaye nit ki ci boppam mooy bari lu muy tudd alxuraan ak di déglu alxuraan. Moo tax Yàlla ne ko wa innahu la zikrun lak wa li xawmik. Lii de ak tudd la goo xam ne yow yaa ko moom, yaak saw nit. Daal di nag tëje aaya bi nag ak tëkk gu méttee méttee métti. Wa sawfa tusaluuna. Bu ëllëgee kenn ku ci nekk danaa wéet ak moom di ko laaj ba mu jàpp ne moom rek laa bindoon. Yonent bi nee da nga gis koo xam ne danaan Yàlla waaye yow laaj yu bari yii nii xanaa man rek nga singali, fekk ni mu doon def ak yow noonu la def ak ñëpp. Da nga gis koo xam ne yëf yi day yàgg ba mu naan ko teg maa bàyyi ma dem sawara rek benn yoon, ndax nii ngi may laajee, nii ngi may gàcceele, lu ndaw yi ma defoon jàpp ne kenn yëgu ko nga di ko tudd fii, man day jàpp naa ne dem sawara moo gën a woyof. Moo tax Yàlla ne wa sawfa tusaluuna, bu ëllëgee danañ leen laaj. Kon lii lu mat a fàttaliku la, lu mat a bàyyi xel la. Ki ko doon jàng nag bokk ci gone yi nga xam ne fii ci kër Bàjjan May, nga xam ne ay bànqaas yu baree fi nekk, ni nga xamee ne soxna Tata Fatou Mbaye yore jardin bi ak li ci aju lépp ak ñi mu àndal yépp, noona la amee daara alxuraan yépp nag bootu ci liggéeyu soxna si, muy soxna Maam Anta, ci yéeneem ak bëggam ak yéene ak maanaam himma aliyam, maanaam gis-gisam bu sori. Ñu di ko ñaanal Yàlla mu gën koo taxaw, gën koo sàmm ba liggéey yi yépp mu daje cee ngërëmal sëriñ bi. Kon niñ ko waxee léegi rek, bu aay yooyu noppee dana am benn conférence bu ndaw boo xam ne 15 minutes wala 20 minutes lay diire. Inspecteur Serigne Cheikh Mokhtar Lo moo ko war a def. Xam naa comme ak seegul nag, dañuy continuer programme bi.
Ahlan wa sahlan, marhaban wa kiram, dalal nañu leen ci bismillah. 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 Takbir.
Aywa, allahu akbar.
واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، إحدى، إحدى ثالث، أول، بس أعوذ بالله الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، مالك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم. Yàlla ñu Yàlla may kenn jàmm, jàmm mujj, jàmm gën, jàmm ci biir, jàmm ci àll. Yàlla ñu Yàlla sàmm njaboot, sàmm, Yàlla gis jàmm, dégg jàmm. Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, ñaanu Tata Fatou Bay gaa ngi noonu. Xale yi Tata Fatou lañ doon imité foofu. Kon ñu tàcc Aminata Chifa Ndiaye bu baax a baax a baax.
كيف حالكم؟ أمام. تحت. أمام. تحت. إلى السماء. جب. كتف. صدور. أمام. ميزان. تحت. ميزان. تحت. Tumani. Tumani. Takbir. Fardun samad. ما مثله كفوا أحد. أحد أحد. فردٌ صمد. ما مثله كفوا أحد. أحد أحد.
Loxo yi.
فردٌ صمد.
Fardun samad.
ما مثله كفوا أحد.
Ma misluhu kufuwan ahad.
أحد أحد.
Ahadun ahad.
فردٌ صمد.
Fardun samad.
ما مثله كفوا أحد.
Ma misluhu kufuwan ahad.
أحد أحد. فردٌ صمد. ما مثله كفوا أحد. تكبير. Bonjour chers parents, chers invités, je m'appelle Lala Fall, je fais la grande section A. Ça, c'est quoi les enfants? C'est quoi le drapeau? Il y a combien de couleurs? Lesquelles? Xoolal, lan mooy hymne national? Ban maam moo ko bind? Ban maam moo ko way? Bu ñu chanté hymne national, lan lay war a def? Xale bu ñu chanté hymne national, am ku jóge fee di ñëw, nan la war a def? Chers parents, chers invités, levez-vous s'il vous plaît. On va chanter ensemble l'hymne national.
Mag ñi nee nañ nelaw fa mu jóge du fa jeex te fa mu jëm du fa doy. Àdduna bi farlu la laaj. Nelaw munta ñàkk sax, waaye bul ci ëppal. Xanaa déggoo li Sëñ Mbay Jaxate wax ci ay nelaw?
Lan la Sëñ Mbay Jaxate wax ci ay nelaw?
Sëñ Mbay Jaxate nee na: yow mi nelaw te xamoo say mbir ni ngay nelawe. Yow mi nelaw te xamoo sa mujj ni ngay nelawe. Yow mi nelaw te xamoo bis penc soo fa la yoo dangay yeyam danu lay yey moo na ngay nelawe. Yow mi nelaw aka xoon ne kay xarang te xamoo Na ngay duggee kon siraati, moo na ngay nelawe. Yow mi nelaw guddik jëm waxtu fajar te xamoo naareek aljana foofay jëm, na ngay nelawe. Yow mi nelaw te sa loolu dund woy te xamoo loo yóbbuwul fa nga jëm, moo ca na ngay nelawe. Yow mi di tëdd te say kem yépp yegg nga des ku toll ni ñépp te baaxoo, moo ca na ngay nelawe. Yow woo ko jot waa ji takoo ci nelaw gën a jot fu ñépp yegg te yeggul, moo na muy nelawe. Yow miy nelaw njël te say sët yépp toll ni yow, dee rekk far des ci yow, moo ca na ngay nelawe.
Waa Faatu, ma laaj la, nan la nit mënee nekk ci àdduna te du nelaw?
Sëñ Mbay Jaxate nee na nelaw wi neewal ko neexul sax nga far ko banak, Yàlla ko bind ci yow mi faaw ngay nelaw. Yëgal ne àdduna toolug Yàlla dal bu wér, te kenn du yable ci toolam rekk ngir nelaw.
Très bien.
Sëriñ bee ko nuroog Mustapha ba ci mool, te deexul waggulul si taxul ba dib njool. Sa gaayub te ñi gàttay na muy jateeg maar, te baatam dani jollet ba tiimi lax yaar. Rayul tuuti wulun gàttulun ba dim njool. Sa ga bu daaree du ko kekkal dadaa saxoo muuñ. Ndax ku bisana yaaxu shahru layla aw siraaju dolaamin anaara layla. Dadaa muuru di yor yetti kaala yu joor, rawaan yaa nga ko daa féete wàllu ndey joor. Sa muuraay ba ni mel xet sikkim ba ni laas, di saflaari wurus moo ko jekk ay faas. Te xeesul ba ni peccet faful di aw ñuul, yaram waa kare tax mel ni jaani gulool. Te leerug yaramam tax na cër yi xeereer, dadaa jolli ci baatin ba sàkki ceeñeer. Te ab xar kanamam day nuroog magum weer, te nuurug ba kanam day nuroog gurës naar. Gëtam yaa gën a lëm sal durug du keesu, borom kersa la woon daawul dox du riisu. Sëriñ Bamba du keesu, bëtam la daaful, di jàllar bi di lëmsal di xoole ne muul. Doxiinam dafa simple mu jeeg ay peer, bu daa wax di ko ndëggal te baat ba day riir. Melaw tànk yëriñ ko lasul faful nuur, caxum jàppa taxoon lex yalax ba sew ruur. Te jéegoom ya du jéggeeti yoonu jàkkaam, ca tempam ma la xalaate yoonu lislaam. Walam yang sahu mashyam bi ardi Tuuba, walan yabluga tuulan jibaala liiba. Te leebul barulun moom darul xanaate, te lamiñ wa taqul kum waxal dalay dee. Lahu nuuru jalaalin yuri jalala, lahu nuuru jamalin yuri jamala, lahu nuuru jalaalin yuri jalala, lahu nuuru jamalin yuri jamala, lahu nuuru jalaalin yuri jalala, lahu nuuru jamalin yuri jamala.
Maa ngi tudd Amisa, di jàngee école Kër Badiane May, di def petite section A. Waa groupe Aynu Rahmati, ban way ngeen ma indi? Sama yaay bégal. Benn, ñaar, ñett. Sama yaay bégal, yaay booy bégal. Yaay ma dugal école Badiane May. Yàlla ama dugal école Badiane May ma xam Yàlla. Yaa ma dugal école Badiane May. Yaa ma dugal école Badiane May. Neena wàccoo yaa ma gën, wax naa ne dégg, ma jëf leen gis, ma bind bàyyi fi. Maa ngi woo Anta Lay Jóob.
Sukran. Xale yi nee na Sëriñ Tuuba nee na wàccoo na ma ak yéen, wax naa ngeen dégg, ma jëf ngeen gis, ma bind bàyyi fi. Sukran waa groupe Aynu Rahmati.
Asalaamaaleykum. Maa ngi tudd Anta Lay Jóob, di jàngee école Kër Badiane May, di def section A. Tuneel Alifa. Yaay sama di dem bu ñuul, di dem Afrika. Yaay sama yaay, man lay xalaat. Yow doon boot, yow doon noppal, yow doon am say bës, di doon dem Afrika. Yaay sama yaay, man lay xalaat. Tey di la baalu. Yaay sama jigéen bu Yaay maa lay xalaat te di leen baal.
Waaye tàccu leen xale yi bu baax a baax, fàttewuñ benn yoon seen yaay yi. Fa tàccu leen leen bu baax a baax. Aywa
wa toog leen.
Aynu Rahmati nee na ngeen toog.
Waa Kawsara, jug leen taxaw.
Waxal yow.
Ñu jox micro bi Moustapha. Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Moustapha Fall, di jànge école Kër Badiane May, di def section A. Waa Kawsara, ba way ngeen ma andil? Benn, ñaar, ñett. École ubbi na, nañ farlu bu baax ci njàng mi ak rafetal jikko yi, ci njàng mi ak rafetal jikko yi. Xale yi, dana Maam Cheikh Ibrahima Fall wax. Nee na ku jébbalu am diine, ku dégg ndigal am xam-xam, ku jëfe ndigal di kitaabu la. Ñu jox Nogay Taala micro bi.
Sukkuraan. Xale yi nee na Maam Cheikh Ibrahima Fall nee na ku jébbalu am diine, ku dégg ndigal am xam-xam, ku jëfe ndigal di kitaabu la. Sukkuraan, ñu tàccu waa Zamzam bu baax a baax.
Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Nogay Talla, jànge école Kër Badiane May, le petit section A. Tey moom dama leen woyal. Kaay suma xarit bu dem bàyyi ma, soo demee dina wéetoo, yaay sama reeni xol. Waa Kawsara, wax leen. Suma xarit bu dem bàyyi ma, soo demee dina wéetoo, yaay sama reeni xol. Tàccu leen Kawsara baax a baax a baax a baax. Waa Kawsara, toog leen. Ni waa Petit Section B.
Sukkuraan. Xale yi, kon loolu lañ ñu andiloon waa Petit Section A. Ñu tàccu leen bu baax a baax.
Wale xaala wax na Rasulullah sallallahu nabi sallallahu alayhi wa sallam: al muslimu axul muslim, julit julitay mbokkam. Loola Sëriñ Tuuba wax ci jàmbaar. Sëriñ Tuuba nee na jàmbaar dëgg du xuloo, du xeex, day muñ ba am lu mu bëgg. Ñu jox micro bi Mame Marème Diop.
Aywa, tàccu leen ko bu baax, ñu jox micro bi Mame Marème Diop. Serigne Touba nee na jàmbaar dëgg du xuloo, du xeex, day muñ ba am li mu bëgg. Mame Marème nuyoo na.
Maa ngi tudd Mame Marème Diop, di jàngee Petite Section B. Waa Darou Salam, ba way ngeen ma ni. Lamine Gueye, Lamine Gueye, c'est moi Lamine Gueye, avocat les tous les avocats, défenseur les tous les défenseurs. Veuillez le juge, si vous condamnez le Vincent Mignon à l'âge de 90 ans, je déchire Sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu xabla kalaam, balaa ngay wax dangay nuyoo. Lan Sëriñ Tuuba wax ci wax? Sëriñ Tuuba nee na ngay weer ba mel ni gaynde. Ma jox micro bi Soxna Juli Seen.
Ñu jox micro bi Soxna Julli Seen.
Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Soxna Juli Seen, di jànge Petit Sobe. Waa Daaru Minam ba leen ma àndel. Wax leen ko. Émergence, émergence, dañuy ñaan émergence, defaraat jikko yi, yee pas-pas yi, ànd booloo mën a jur émergence aux citoyens du Sénégal. Unissons-nous pour un pays émergence. Xale wax leen. Émergence, émergence, émergence lañuy ñaan émergence, defaraat jikko yi, yee pas-pas yi, ànd booloo mën a jur émergence aux citoyens du Sénégal. Unissons-nous pour un pays émergence. Yaayo kayo bu ma fa école Badiane May la bëgg jànge yaay, foofu doy na ma. Xama anta waxu na xale jàng alxuraan, xam li Yàlla wax ya, foofu doy na ma. Aca leen, aca leen, il faut travailler, bëgg travailler, toujours travailler, encore travailler.
Aywa, nañ tàcc.
Sukran, ñu tàccu xale yi kon bu baax a baax. Kan ngay woo?
Tàccu leen bu baax a baax xale yi, dee leen tàccu xale yi bu baax waay.
Kan ngay woo? El Hadj Mamadou Amar.
Aywa. Aywa.
Asalaamaaleykum. Maa ngi tudd Alaaji Mahamad Amar, jànge Petit Saison B.
Waaleykum salaam.
Waa Daaru ba xasale ma indil. Wax leen. Am na zaafa. Wax na Rasulullahi, yonente Yàlla bi, sallallahu alayhi wa sallam. Am na zaafatu set mina imaani, bokk na ci gëm Yàlla. Loolu sant xam Sëriñ Tuuba nee na su may wax bëggul yokku, bëggul wàññi.
Sukran, xale yi nee na Serigne Touba nee na samay wax bëggul yokku, bëggul wàññi. Hélas, kan ngay woo?
Aywa.
Ñu jox micro bi Sira Dembale. Sira Dembale, bismillah.
Aywa Dembale, ñëwal. Tàccu leen ko bu baax a baax a baax. Bii jotaay dama koy toj ne far ni ñun li ñuy bind am na ay bajara, am na korkondong, am na ñukk. Bii jotaay dama koy toj ne far ni ñun li ñuy bind am na ay bajara, am na korkondong, am na ñukk.
Ban way ngeen ma indil?
Aywa.
Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Sira Dembale, di jàngee Petit Section B. Waa Daaru Xudoos, ban way nee ma andil? Tippi tampa taba taba si bëgg xees baaxul si ñun te bëgg xees donte bu rongaan neex na ko, di der bu xees bi doy na ko. Rimboona xeeti di yu fi jaay ba yore deram ni daay di yem na mag jaax na.
Daw xale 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 yi wax leen. Bippi tamba taba taba yi bëgg a xees baaxul ci ñun te bëgg xees donte borongaan neex na ko, di day bu xees bi day na ko rimboona xeeti di yëfi jaay ba yee derem ni jaay di yem na mag, jaax na ndaw, tax na xale tiit ba daw. Xeesal mees soppi na xel, ndaw si le tuubal, lii dafa ñaaw, xanaa xalaatoo bàmmeel yow. Xeesal mees soppi na xel, ndaw si le tuubal, lii dafa ñaaw, xanaa xalaatoo bàmmeel yow. Abban sama xol bi ku ko sàkk moo ngi buur Yàlla bu mag. Soo xalaatee lu mu bind ci kaw ak ci suuf loo ko bind. Xol bi, xol bi, xol bi, xol bi rek na may laaj sama dunda sama dee jox naa ko Yàlla buur, moo bind kaw ak suuf, moo bind jinne rab, mooy suuxal suñu xol yi, moom kenn mooy aar. Xol bi, xol bi, xol bi, xol bi rek na may laaj sama dunda sama dee jox naa ko Yàlla buur, moo bind kaw ak suuf, moo bind jinne ak rab, mooy suuxal suñu xol yi, moom kenn moo di aar.
Sukran. Ñu tàcc waa Daaru Xudoos bu baax a baax a baax.
Tàccu leen xale yi bu baax a baax a baax waay, waa petite section B.
Ñoom nee nañ xeesal mees soppi na xel, ndaw si la tuubal, lii dafa ñaaw, xanaa xalaatoo bàmmeel yow. Ku xalaatul bàmmeel nag, lu la neex mën nga koo def, yàgg yàgg dañ ciy jaar.
Loolu am na solo. Sa taar bi la Yàlla defal, gërëme ko Yàlla te bañ koo soppi. Waaw, xam naa nag léeg-léeg du mën a ñàkk.
Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Mame Diarra Dieng, di jàngee petite section B. Tey moom xale yi dama leen woye Sëñ Saliou.
Kon ñu déglu Mame Diarra Dieng.
Ñibbi naa saali xar yaa ngi weet ndax gisuñu kañu miinoo, kañu miinoo, yow lañu miin. Sëriñ Saliou, doo fekke fu ñu newole balay yaa kay taagu ba dalatu si jaam ñi, duñu aara te duñu yiire. Sëriñ Saliou, doo fekke fu ñu newole balay yaa kay taagu ba dalatu si jaam ñi, duñu aara te duñu niire. Sëriñ Saliou, soo fekkee fu ñu newole balay yaa kay taagu ba dalatu si jaam ñi, duñu aable te duñu niire. Sëriñ Saliou.
Aywa, kooku mooy borom
Kon ñu tàccu xale yi bu baax a baax a baax.
Borom jàppandal ak Ndoka.
Seen maam Sëñ Saliou Lañ doon way.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.